قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم.
مولاي صل وسلم دائما
لا تقنطي من زلة عظمت إلا الكبائر في غفرانك اللبن.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. Wax leen. Tant bi du ngeen julli ci Yonent bi. Xoolal ku gën a kawe la baat, Yàlla na sa lépp gën a kawe. Dégguma leen. Allahumma salli wa sallim ala nabiyin ata bil huda wal karam. Waa Medina Fall. Xale yi wax leen ku gën a kawe la, Yàlla sa lépp gën a kawe. Ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar. Allahumma salli wa sallim ala nabiyin ata bil huda wal karam. Wax leen, wax leen.
اللهم صل.
Dégguma leen, tant bi dafa war a riir ci Yonent bi. Yëkkati leen loxo yi ca kaw. Allahumma salli salli ala nabiyin ata bil huda wal karam. Wax leen waay. Ana élèves yi jigéen université, ku fi gën a bëgg Serigne Baye Abdou loxo ca kaw. Allahumma salli ala ata bil huda wal karam. Ndeysaan, ku ci gën a kawe la baat, Yàlla sa lépp gën a kawe. Jigéen ñi ku ci fi na si Yàlla boo am wujju. Allahumma salli salli ala ata bil huda wal karam. Julli leen ci Yonent bi waay. Na tant bi riir a riir. Ku ci gën a kawe la baat, Yàlla sa lépp gën a kawe. Allahumma salli salli ala ata bil huda wal karam. Ndeysaan. Lu ñuy gën di julli ci Yonent bi, suñuy bàkkaar di gën a far. Yàlla moom amul ku dul yaa Rasulallah. Allahumma salli salli ala ata bil huda wal karam. Julli leen ci Yonent bi waay. Waaw. Ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar Sy. Allahumma salli salli ala ata bil huda wal karam. Waa boor bi julli leen waay. Ay waay. Ata bokk jug leen taxaw. Allahumma salli salli ala ata bil huda wal karam. Ay waay, julli leen ci Yonent bi waay. Ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar Sy. Allahumma salli salli ala ata bil huda wal karam. Ndeysaan, xale yaa ngi di ko way. Wax leen allahumma salli wa سلم على نبي أتى بالهدى والكرم.
والكرم.
وأهل قيام الأنام وحشر.
Tant bi def leen ne.
اللهم صل وسلم على
نبي أتى wax leen wax.
صلاة تدوم تدوم وتبقى إلى
الأذان وآخر الأمم.
صل على بدر المنور.
صلى الله عليه وسلم.
Di wax ni rek, incha Allahu taala, programme bi ni nga xam ni noonu lay demee. Ma wax ko Alxaaji Pam Moussa, loolu la ma wax, ndax xam naa ni man micro bii, saa yu ma ko yoree, lenn laa ciy def, waxtaan ci pare delloo ko ña ma ko joxoon. Man loolu laa xam ci micro, xaw ma ci yor micro central yu mel noonu. Kon nag bëgguma cee tooñ sama bopp, wala ma tooñ ci Pam Moussa, wala ma tooñ ci kenn ci jataay bi, ndax ku ñëw ci jataay bi rek micro bi am nga ci wàll. Ndax xanaa ku ñëw ci jataay xam nga la la fi indi, kon war ngaa mën a jël micro ni nangama ma fi indi. Kon nag ñi ci bari dañuy ànd rek am ñenn ñu ñu doyloo, jox leen kàddu gi incha Allahu taala. Ndax Pam Moussa boo gisee ñu defal ko lii, wax naa ko sànq Pape, nee naa ko xam naa ni ku ma fekk may organiser di organiser Pam Moussa dina la jaaxal, waaye nag du ci man, ci Pam Moussa la. Ndax li mu def sunu diggante man bam ni ma jàppale ma, ma jàppale ko, man xam naa ko fa tabaarakallaahu. Kon nag ñu jox Mouhamed Alquran, Mouhamed Sène mu jàngal ñu Alquran, ndax moom sax la ñu waroon a ubbee, waaye xel dafay fattu. Mouhamed, ñu ngi lay jéggalu bu baax Sène, bu ko defee nga jàngal ñu Alquranul Karim, ñu soog a àggale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء، فيغفر لمن يشاء، والله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
الله أكبر.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العظيم.
بدءا ومختما به ختم الله رسالة هاديا. إلى رمادا دارسا متقطعا كخطي كتابي يخط مثانيا. Alaaji Mansour Si Malick nee na sa maam وكان نبيا بالنبوة عالما وآدم بين الماء والطين ثاويا. وقد غاز بالأنوار حين مسبحا وجاب بحور عشرة المتدانية. بدوانا ينتي الله محمد. أول محمد، آخر محمد، ظاهر محمد، باطن كصفي أنت الله محمد. لقد زاد من يأتي كما زاد محمدا. يا مكة يا لنجن
يا سيدي
فتح الله كنوز البادية وكسر
تاب لنا ولا أبينا.
بالنور سائر بطن النون. بشر وإحياء لعيسى.
فنشكر كل
كل البرايا
أقول
أنيلو ما أنيلو بالمبين فربنا في أرضي
وسمائي ينبو.
أمتنا على تصديقه باصطفائه.
فإنا لولا شفاق يا يشق علينا عيش
خير.
إلى دين
وتاكل ما
Mbokk jullit yi, kaddu gi di yàgg, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Nuyu sang yëpp yi ronu bâche bi ñu bâchal waa ji Sayyiduna Muhammad. Nga xam ne moom ku ronu bâche buñ ko bâchal maami Chérif, sa yàpp yaram araam na safara. Yàlla kenn rek moo ko ñor, muy maami Chérif. Chérif, ñoo ngi lay nuyu bu baax, Haydara, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral la, sàmm la, xaar la. Macha Allahu. Nuyu suñu sang yi toog, jiital ci Chérif Mouhamadul Hafiz At-Tijani Al-Alawi Sy, najli al-Khalifa As-Seydi Abi Bakrin Sy, najli Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour Sy, najli Cheikh Alhaaji Malick Sy. Sang bi Sy Malick, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax Sy, di la ziyaara bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral te sàmm te aar. Nuyu suñu sëriñ, suñu soppe, suñu lépp, ku Yàlla baaxal mu tedd lool, muy Moulay Abdoul Aziz Sy. Donnu maamam waaye donnu turandoom ci mbaax ak dal ak yiw ak tabe. Macha Allah Sy. Moulay Abdoul Aziz Sy Chérif, sa maam Seydina Muhammad, Yàlla ne Cheikh Mouhamadul Hafiz, Yàlla kenn rek moo ko ñor. Hadji Mansour Gueye sama firikat, moom mooy sama firikat. Hadji Mansour, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom it. Sama rakk bi ma àndal, Sëñ Ahmed Ndiaye Fall, moom it maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara bu baax a baax. Baye Moussa, Yàlla ne Muhammad sa turandoo Sayyiduna Muhammad. Waa dégguma sallallahu alayhi wa sallam waay. Yëgu leen ni benn sallallahu alayhi wa sallam ku ko wax nabi ne maa ngi Madinatul Munawwara, sa maam ne fa ma tëdd ca Madina, ca barrière or ba ca Madinatul Munawwara, sa maam ne ku julli ci man benn yoon, Yàlla delloo ma sama ruu, ma ferenkulaayu sama diggu bàmmeel, jàkkaarloog barab ba ñuy jullee ca man, kuy julli ca man ma jàkkaarloog moom, du ma ca yem. Sa turandoo ne dama naan malaayika yërmande yi mbooloo mee Pam Moussa moo leen woo ñu tantal ma, man Sayyiduna Muhammad dama bëgg malaayika yi bâche ba. Sa turandoo ne heure bi tembe sama lammin, sama lammin maay lim, maay lim rappel bâche bi laay rappel couronne bâche bi ma jaar sa tur, du ma ca yem sa turu ndey, du ma ca yem sa turu baay. Nabi le ma ne malaayika yërmande yi bind leen ko ci dossier leer yi, ëllëg yawmal qiyaamati bu Yàlla paqueté asamaan si, arrangé suuf si, écarté montagne yi, xam nga ban bis la? Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka, ay ma dukkoo kan, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wa ji'a yawma idin bi jahannama, yawma idin yatadhakkaru al-insanu anna lahu zikra, qul ya laytani qaddamtu li hayati fa yawma idin la yu'adhibu 'adhabaha ahad ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Bu boobaa sa turandoo Sayyiduna Muhammad, baayu Fatima ak Umu Kulsum, Roqaytu ak Zeynabu, baayu Abdallah, Ibrahima, Qasim, maami Abdou Khadir Jilani, maami Cheikh Tidiane, yaakaari borom Touba, soppe Cheikhul Hadji Malick, góoru góor ñi, giiri giir ñi, garmi gararam yi. Xanaa bâche bi ku sopp njool Makka new fi, maa ngi joobe waa ji Muhammad Rasulillahi. Sa turandoo la Sayyiduna Muhammad, man nabi maay njëkk dekki man Rasulillahi. Bàyyi daaw góor yëgoo ne Yàlla day taw taw neige 40 ans la ko Yàlla di taw ca barrière or ba ca Madinatul Munawwara, barrière ba daanu muy dal ci bàmmeelu Mustafa di xar bàmmeel ba, bàmmeel ba xar ñaar. Sa turandoo Sayyiduna Muhammad ni bëri jóg jekk waat taar wa nga koy xool, lex ya di la xatimu Rasulillahi, nopp ya taxaw, xef ya rajaloo, yii ñi sëq moom Sayyiduna Muhammad, dënn ba yaatu, xasab ya talli, baaraam ya sew, tenq ba moo gën a nooy coton, lu néew bu nekkee ci loxo Mustafa bare, bu baree barkeel, lu Yàlla bind Muhammad Rasulillahi la. Le prophète Muhammad est la plus sublime créature de Dieu. The prophet Muhammad is the most sublime creature of God. Ku sopp njool Makka na jóg taxaw sara xolle ñu màggal waaja tëdd Madinatul Munawwara. Sidi Ahmed Mbaye, gaawal gaaw, dama guddee la Sidi Ahmed.
صل على ما في الضلال.
Sidi Ahmed, ku wax loolu dama guddee, gaawal gaaw.
صل على ما في الضلال.
Sidi Ahmed, wax ma ku wax loolu dafa guddi loo wax.
الحاج بابي سمعني صل على
Sa turandoo Moulay Abdoul Aziz Sy, sa turandoo El Hadj Abdoul Aziz Sy, borom bijjaaw bu rafet ba, góor ga nekkoon ay nomaadi Tiwaawan Jaksaaw, wuutu baayam, wuutu ay magam 40 ans 6 mois, 15 fan, zéro faute, dossier sans tache ni rature. Bàyyi Sëriñ Maodo Sy, Tajul Uda, bàyyi waa di bil ulama yi, bàyyi Sëriñ Babacar Sy, Abdoul Aziz borom laafa bi, sa baay El Hadj Abdoul Aziz, bàyyi Soxna Ayda Sy, El Hadj Abdoul Aziz moom rek moo mos a wax ak Yàlla: yow Yàlla, safara mën naa lakkaate, maa ngi ñaan xeetu njool Makka bu kenn dem safara, bu dee benn jëmm la, volontaire naa man El Hadj Abdoul Aziz, jëlal suma jëmm nga of ko safara, safara fees dal, xeetu njool Makka dem aljanna. Xanaa tant bi ku sopp borom bi jaww Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, bàyyi Serigne Maodo mooy joobe Seydina Muhammad laa wax.
صل على ما في الضلال.
El Hadj Abdoul Aziz ne salli, salli, jullil, jullil ala na fi dalal, ki nga xam ne moo dàq ak cànkute muy Seydina Muhammad maami Chérif.
محمد.
Muhammad mooy turam.
بدر الكمال.
Badril Kamali mooy weer wu mat wi, Mansour Sy.
والصحب.
El Hadj Abdoul Aziz ne bu mu ca yem na rogaatal ba ca saaba ya.
سادة رجال.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا وجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله. Ana soppe Seydina Muhammad, محمد رسول الله، محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. Alaaji Malick kañ Mu ni baadal xatti, baadal xatti. Sa maam ni jëf ju rëy ji am na lu ma cay def. Ñu ni ko loo cay def? Mu ni salla alayhi ilahi munzilu rahmi. Sa maam El Hadji Malick, sa maam Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bi muy départ dara xew, sa maam rek moo départ, Yàlla rek ne fi, moom Yàlla di defaru, di defaru, moom Yàlla ba mën a defare, jël ci leeram moom Yàlla bind leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defaru na ba moom Yàlla du gëmmentu, du nelaw, la taaxuduhu sinatun wala nawmun. Yàlla ne maay superviser asamaan ak suuf, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Yàlla ne man rek maa fi ne, jël sama leer man Yàlla bind leeru Sayyiduna Muhammad, jël ci leeru njool Makka, bind arash, bind kursi, bind asamaan, bind nit, bind jinne. Sama Maam Alaaji Malik ne maa ngi jàkkaarloog leer ga, leer gaa ngi sujjoot di jaamu Yàlla 70,000 at. Ma ne Maodo bindal, mu ne salli ala sajidin qabla alwara faala bi 700 aamin rabbi yallahu. Sama Maam Alaaji Malik ne leer ga ne fa, Yàlla jël ci leeram moom Sayyiduna Muhammad bind leer. Alaaji Malik ne wa innahu arada Allahu nashi'atana abana min nurihi nuura nabil alami. Sama Maam Alaaji Malik topp leeru njool Makka, leer ga fu mu pëtëx ci géej di fa sabbal Yàlla. Alaaji Malik ne xam naa at ya, xam naa lam fay sabbal Yàlla. Nee na géej gu njëkk ga 10,000 at di sabbal Yàlla, kiiraay ba toj, ba ca topp 10,000 at, ba ca topp 10,000 at, ba ca topp 9,000 at, ba ca topp 8,000 at, ba ca topp 7,000 at, ba ca topp juróom benn, juróom ñeent, ñett, ñaar, benn. Sama waa ji raw moo gën mooy sayyidil awwalina wal axirina. Xanaa tant bi ko sopp Alaaji Malik ne wu fi. Alaaji Malik ne xam naa, ma ne Maodo, mu ne fa qudratun minnatun min qabli azamun rahmatun wa saadatun muslimin karamatun ba'da fi al-abdi manzila hidayatun wa nubuwatun fala tahimi wa rifatun taatul mawla shafaa. Samaam ni fiha tamaamu li za tartibi fahtakimi. Maam Maodo ne leer ga ku mu jaar ci góor, xam naa dama guddee. Ma ne Maodo bindal, mu ne Muhammad Abdoulaye ko jur, Shaybata ko jur, Hashima ko jur, Abdou Manaf ko jur, Qusay ko jur, Kilaab, Murrata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihr, Malik, Nadar, Kinanata, Xuzaymata, Mudrikata, Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnan. Maam Alaaji Malik ne leer ga ku mu jaar ci jigéen xam naa. Ma ne Maodo dama guddee, maa ngi takkusaanu Pape Moussa Mbaye. Alaaji Malik ne fa hunna Fatima, Salma wa Atika, Hubbe wa Fatima, Hindan lahunna simmi, Wahshiyatun bintu Shayban wa Mawiya bilwaawi Salma wa Layla abdalan tulami, minhunna Jandala la tansa Atika wa Barratun thumma bintu Sa'di dhil karami Salma wa Layla Rababun Sawdatun wa Mu'anatu wa Madadu. Sama Maam Alaaji Malik indi lamaru benn baat waa yaay ay wala yeli li shawa yishwi ishwi. Sama maam nëbb faa'il ja, nëbb faa'il ja ni dang maf'ul ma ay al abyata. Boo jàngee Ibnu Malik wa ba'da fi'lin fa'ilun fa in zahar fa huwa wa illa fa damirun istatar. Alaaji Malik ne topp naa leer ga, leer gaa ngay dem, musul jaar ci ndiggal maam wala baay bu ñàkk personnalité. Fa ma zala manqulan min aslab at-tuhri ila tayyibat ar-rahmi ni'ma usulu. Alaaji Malik ne Adama ak Awa ku ñoom cheikh la, kenn rek moo amee leeru njool Makka. Maodo ne xam naa turam, man Alaaji Malik dama guddee, xanaa tant bi ku sopp Alaaji Malik ne wu fi Cheikh Alaaji Malik mooy joobe Rasulillahi ne wa kaana shiisu wa fi al asli muntaqilan min xiirati al-karami lil xiirati al-karami. Alaaji Malik ne leer gaa ngay dem, mi nga ci ndiggal Abdoulaye, mu nekk sangoog jamono. Alaaji Malik ne leer ga keroog bi muy quitté guddi la. Alaaji Malik fan la quitté? Shaabu Abu Talib. Alaaji Malik ne ñaari yoon ci xilaasu zahab la Alaaji Malik indi guddig ajjuma ak bëccëgu ajjuma. Benn bi départ la, benn bi arrivé la, benn bi guddi la, benn bi bëccëg la. Layla arubati xalla départ la, xalla duru fi rajabin summa munaadi yunaadi musma al fahimi. Beneen ba départ la, jallal badru yawmal arubati, jallal badru, jallal badru tudrikuhu salaatuhu غير معتتimi. Maam Hadji Malick ne topp naa leer ga man Maodo, leer gaa ngi ci ndiggal Abdallahi, mu nekk sangu jamono. Yaay Amina lañ ko dénk. Alaaji Malick ne leer ga quitté na, ne ëmb nañ ko ñaata weer? Maodo ne 9 mois. Weer wu njëkk wa Adama ñëw, ba ca topp Siisu ñëw, ba ca topp Noox ñëw. Jaa Adamu tabshiran wa Siisu laha, Idrisu Nuuhun wa Huudun wal Xalil simmi, summa zabihu kalimullahi kalimatuhu min awwali shahri fi tartibi la tahimi. Alaaji Malick ne topp naa leeru njool Makka, xam naa nu mu ganee àdduna. Ma ne Maodo maa ngi takkusaanu Pape Moussa Mbaye. Ana soppee Cheikh El Hadji Malick yi? El Hadji Malick ne keroog bi muy gane àdduna, yaay Amina césarienne lañ ko defal, jumbax ba moo ubbeeku, Rasul tàllal tànku ndeyjoor ba sukk bëtu oom ya, tàllal tànku càmmoñ ba sukk bëtu oom ya, ñu xef xef ya rajaloo, ñu tusngal bët ya, mu jàkkaarloog asamaan naan: "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, subhanallahi bukratan wa asila." Sama Maam El Hadji Malick ne xam naa, ma ne ko bindal, mu ne: yumi sababata miqbadan asabi'ahu misla almusabbihi yarnu al-ulwa zahimami. Lu mu doon wax? Maodo ne xam naa jalaala rabbin rafiin qala xiina ata wa qila sabaha fi takbiri lal izami. El Hadji Malick ne bi mu juddoo dafa indaale néegu góor, ñu tusngal bët ya, moom Seydina Muhammad. Maodo ne wa iz ata kaana masruran yuqaalu wa makxulan kama kaana maxtoonan bila alami wa axrajatu nadifan ma bihi qadarun limla wa min tibihi tathiru lissutumi. Nga dem ca nuun ya, El Hadji Malick ne wa makxulan wa masruran nadifan ata yawma alwiladati fi uyuni yusabbihu rabbahu tasbiha abdin barurin zinkisaarin mustakini. El Hadji Malick ne topp naa Seydina Muhammad Mustafa. El Hadji Malick ne moo raam nu kenn raameewul, màgg nu kenn màggeewul. Mu ne Maodo nu mu raamee? Mu ne shababuhu màggu njool Makka ma gulaamun den benn xale shabahu di màgg ni rasul di màggee. Wal yawmu shahrun, li ñuy màgg bis weer lañ koy màgg, wa aamu li ñuy màgg ak shahru di kërami, mooy weeru koy am teraanga. El Hadji Malick kañ la raam? Waa ma ne xanaa tant bi ku sopp El Hadji Malick naaw fi. Ana ñuy bëgg Cheikh El Hadji Malick, maami Cheikh Mouhamadul Hafiz Si, maami Sëñ Abdoul Aziz Sy, ana taalibe El Hadji Malick yi, ku ma soppal borom parasol bi? Cheikh El Hadji Malick ne xam naa, ma ne Maodo kañ la raam? Mu ne xam naa xabaaraam na di shahrayni ci ñaari weer, fi jiimi 3 mois alqiyaama lay taxaw, fii daalin 4 mois nga daa mujj na mumsikal judraani jàpp na miir yi zahima min borom yitte qudratul mashi kattanu dox ga fi haayin ci 5 mois asaa gaaw na fi waawin ci 6 mois wa fi zaayi 7 mois yasaa muy dox saa yi muhtadi doxu aji farlu fi xaa ci 8 mois takallama wax na fi taa 9 mois fasaxatuhu wax ja set wet fi liyaay 10 mois yarmi muy sànni wa yuxyaa muy lottuloo absural jusumi ñi mat ci bët mat ci jëmm. Maam Maodo ne min qabli amayni njëkk muy am 2 ans kaana nekk na jafran di am ponkal. Alaaji Maalik ne bi mu rawee ñëpp lillahi askay may yim Yàlla darru adibin baaxu aji yaru ji nga xam ne shabba màgg na fil yutumi ci njëriñ. Maam Alaaji Malik ne topp naa Sayyiduna Muhammad ma ngay dem. Alaaji Malik ne topp naa ko ba mu am 6 ans. Bi mu amee 6 ans yaayam génn na àdduna. Alaaji Malik ne topp naa ko ba mu amee 7 ans. Ba mu amee 7 ans dafa wànnant moom njool Makka, feebar ba bët yi dafa rëy moom Rasulillahi. Alaaji Malik ne pharmacien bi nga xam ne moo bind garab ga, Maodo ne xam naa tuufaay bañ ko bindal, xam naa. Ma ne Alaaji Malik bindal, mu ne fi saabi al aami wal haadi ataahu lahu fa yaa lahu ramadu min shiddati al alami. Alaaji Malik ban pharmacien la, ban pharmacie la? Mu ne hudi ila rahibin tabbin yaqulu lahu dawrihu farji ila al harami. Moom Alaaji Malik ne am na 8 ans maamam génn àdduna. Ban maamam? Maamam bi jur baayam. Mu ne Alaaji Malik bindal, mu ne ama samani wafatul jaddi daa hanamin wa xaatimin wa ano sharana ru karami. Alaaji Malik kun ko dénk? Mu ne xam naa baayam bu ñu wax Abu Talib fii gada fii li janabil ammi boo ko xamul Abdu Manafin min wasiyati jaddin mushfiq rahimi. Alaaji Malik ne 12 ans tukki na. Alaaji Malik ne 18 ans waa Makka daje nañu tuddee na ko Al Amin. Alaaji Malik ne topp naa ko ba mu am 40 ans Yàlla yónni na ko, wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan iz bada jisrun bila wahali. Alaaji Malik ne sax na Makka 13 ans di leen woo, waa Makka lank jiima ashrata aman fi Quraysh sawa munadiyan qawmahu wal qawmu fi lxarami. Alaaji Malik ne tayyul bayyul lakinahu lam yazal yaqfu mawasimahum yarju min Allahi awnan gayra muttasimi. Alaaji Malik ne génn na Makka dem na Taif la dem. Alaaji Malik ne dem na ca nijaay ya. Alaaji Malik ne la ko dal Taif du ma ko nettali, waaye ku ko recevoir Taif maire ba la, gouverneur ba, préfet ba. Alaaji Malik ne xam na seen tur, Abda Yali la masuudan habiban ataaka mustajirin bi amrin min inadihim. Alaaji Malik ne bu ñu la laajee Taif ñaata weer la fa sax? Un mois aqama indahum shahran yuraji'uhum wa lam yujibuhu bal maalo ila shajami. Alaaji Malik ne delluwaat na, rañaan na, génn na Makka, dem na Madinatul Munawwara, ñëw na Madina. Alaaji Malik ne keroog ba muy war ma nga war gëléem ga, gëléem ga ñu naan xadd baa o yëgu ni Sidi Ahmed daaw Maa ngi la firil talaxlaxa talaxlaxa taxalxala te lëj lëjat te jël-jëlat. Alaaji Malik ne wa qaddim laama aw axiruhu mumila aw mujiman qaala zal xalbi zal karami. Alaaji Malik ne jënd na. Alaaji Malik ne bi mu wàccee Madina ba pare, Sidi Ahmed ba ñu dal ba ñu def réception ba, Alaaji Malik ne lii ma wax ci la xew daal ula may ni.
يا من أتى بخلاص فائق دررا، قد جئت ما يعجب السودان والغررا. يا من أتى بخلاص، يا من أتى بخلاص فايخ دررا، قد جئت ما يعجب السودان والغررا. Yow baay Serigne Babacar Sy nee na seen maam Seydi El Hadji Malick زينت مزنا على خير البرية قد أنزل الله في أمداحه سورا. Yow baay sa géeju xam-xam gi tefes gi ci la gaay yam wa baxru ilmika yakfi nnaasa saaxiluhu siyaani fiihi xaribun baaidun samara. Yow baay hada kitabun nafisun qad jamacta lana fihi al ahadisa wal ayati wassiyara. Yow baay abradta kulla jananin dëbbuka aljafala walasta taalamu fi lixsaani kannaqra. Yow Maodo yaa maadixan xayri wal muxtaari min mudarin na la Yàlla fay juzita xayran amiman saamil wafara waliyul manaara diini ala rifatan inaaratu amat humuma Muhammadi waliyun sayrun kaamilun mutakamili wa marmaahu marma sayyidul qawmi Ahmadi.
Jazakumullahu xayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وشرف ومجد على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baal ak te di leen ko baal, di ci jël ku ci nekk fi nga toog. Ñu ngi jël sunu loxo xol ak doyadi gi ñu doyadi ci Yàlla, di toroxlu ñëw ba ci yow wax la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fa leen ma nuyu waay, maa ngi jégalu ci kàddu yi ma yëkkati, ndax Yàlla seede na ni lottu naa ci di ko yëkkati, ndax sama xol dafa fees. Te wax dëgg Yàlla, sama papa moo joxe ngànt. Ku ne xam na ni ci feebar la jóge, waaye moom dañu doyloo ci lépp. Kon bu nee nañ ko waxal dafa baax rek. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Muhammad. Ndax man dama ñeewante ñi nga xam ne amuñu waajur ak ñi nga xam ne seen waajur dafa génn àddina ba pare Yàlla dénk leen teraanga. Ndax damay xool bu ma amee xaalis jox ko ko ni muy kontaanee wala ni muy bégee ba mu jaral ko mu lay ñaanal ñaan goo xam dalay leer ni yow jëfoo lu ñu toll. Bu ko defee sama xel ak sama xol day dem ci ñi nga xam ni seen waajur dafa génn àddina. Ma misaal ko ci ñi may àndal muy ñoom Cheikh ak Mouhamad, nga xam ni dama toog mu ni ma, ma ne ko sama papa man heure bi may yee fajar mel ni lu ci ñaxtu, mu ni ma ak a neexoon ma am papa ju may yee fajar ba léegi. Ma xam ni mu gën ma jox leçon boo xam ni ci ay seconde rek ma jàng ci lu bari. Jiwu ma woon foofu sax, waaye Mënul ñàkk ma jàdd ci moom wax ko, ndax bëgguma di ko ñaanal wala ma koy sant, ndax cat day dugg, day topp nit ba ci biir bàmmeel. Ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla defal sutura daayiman, defal la tawfiqul ilahi zahiran wa batinan, barke Seydil Wara sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ki nga xam ne awma ku dul moom, muy sama yaay, di ko baalu ak te di ko baal moom it, di ko jéggulu rëq-rëq yi nga xam ne day dox suñu diggante léeg-léeg, te du ma ko mën a dem ndax ak rëy damay jàpp ba du ma mën a dem ni ko baal ma. Damay topp sama xol, topp sama deretu ndawe. Wallahi léegi rek day xëcc sama mbubb mi wax, bu waxee ma ne ko dégg naa la, fekk ni sama xol li muy soree ci moom, waaye pression bis bi moo ma jàpp. Waaye ku ne xam na ni sama xarit la. Benn kii rek la am, mooy moom dafa tabe, moo tax du ma desal dara. Yaay, yal na Yàlla defal sutura. Sa kër maam Maxtar Penda, lépp lu ñuy séddal, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Maa ngi tàmbalee sama nuyoo ci sët Seydina Muhammad bi teew ci jotaay bi, muy Chérif Heyba, Chérif Heyba Haydara Ibnu Chérif Mal Ayni, waajuram wu jigéen di Chérif Azza Ibnu Chérif Cheikh Abdoul Aziz Haydara. Li tax chaque année ngeen gis ko fi mu ne nii, dafa feebar. Woo na ma ni ma may ma ngànt, ma ne ko mënuma la may ngànt Chérif, donte def naa suul ëllëg, waaye mu jéggal ma ko ni ma donte noonu dama waxoon, ndax dañu ma woon donte bu may ram dinaa ñëw, mu topp loolu ñëw. Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Moom mi wax dëgg Yàlla ku jamono bàyyi xel la, mbokk yi. Du ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ko lépp loo xam ni bëgg na ko ci kër maamam Cheikh na Cheikh Saadul Abihi. Chérif, kenn amul sa fay. Dama nekk Dakar, Mouhamed woo ma ni ma: "Pa Moussa, na nga def?" Ma ne ko: "Waaw, maa ngi fii." Mu ne ma: "Foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi Dakar." Mu ne ma: "Kañ ngay ñëw? Ndax xam naa ne xaritu Chérif la." Ma ne ko: "Ñëwaguma." Mu ne ma: "Boo ñëwee ñu gisee." Ndax sama xel mi Yàlla dogal na ni lu ma xalaat bu koy bëgg a wax, bu ma nee la mooma moom la. Ma ne ko: "Xanaa yóbbante Chérif la, maanaam dama koy jëlee kaw." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yóbbul ma ko suñu kër, boo demee nga joxal ma ko diw, ne ko mu tëjal ma ko ci sama armoire." Ma ñëw, muy trois pièces boo xam ni gàmmam le 28 décembre. Yëre bi ñu ko xottil mu sol ko ci gàmmu gi, solaatu ko, moom la lem ba mu jekk ak marakis seen soloon, jox ma ko. Bii mooy ñaareelu grand boubou, ndax moom nee na ma yonent bi moom wax mu bëgg la. Sama néeg bii ma lay dugal, ku ma soppul duma lu fi dugal, mooy néegu Chérif Abdoul Aziz Haydara. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Chérif, ñu ngi kontaan bu baax ci yow. Lépp loo bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ci teg ñi nga xam ni ñoom ñooy Sénégal, muy kër waa maam Cheikh Seydil Hadji Malick yi. Bu ñu ko tuddee nag, at yi dana ndawe lool ci ñu jiital leen ci kanamu kilifa yi toog, muy ñan? Cheikh Mouhamadul Hafiz bii nga xam ni mooy doomu Sëñ Babacar Sy Mansour ak soxna Ayda Sy Dabakh bu Cheikh Seydil Hadji Malick. Bëggul may tudd turam ci kanamu mbooloo mi, ndax modeste mënul weesu carte yi ñu koy tàppe, ñu ne turu kan lañ ci def, mu ne def ci turu Sidi Mbaye ak Mara Fall, bu ci def sama tur, ndax yu bari des na ca kanam. Te loolu si Malick, ñun ay xale lañ, waaye ñuy xalaat ci àddina lañ. Bët bu nu waay xoolee xam nañ ko, mën nañu ànd ak yow nag ba keroog ñuy wax buftu bi, waaye ci jamono boo ànd ak ñun rek xam nañ ci jamono boobu naka la ñuy ànd ak yow ba loolu weesu. Ndax wax dëgg Yàlla amuñu 100 at, waaye ronu nañ 100 tànt, dékk nañ 100 ñaan. Allahumma la durru. Kon lu ñu def rek ñu bàyyi ñu ci ñun la neex. Fii ñu ngi lay nuyu di la ziar, di jéggulu yi nga xam ni moom it ñu ngi koy am ci sa kanam, muy ay erreur yoo xam ni bu nu ko sa mam si la xaj ma jéggalul, ndax al martabatu laa tusaamih, martaba du baale. Te yow bu nu sa martaba baalul, baaloo ñu ko ci sa xol, Yàlla mën na dogal du baax ci ñun. Ndax yenn saa yi nga dugg ci situation boo xam ne dara mënu la ci génnee lu dul ñoom ñi seeni cofeel gu nu am ci yow. Te dama jaar ak moom foo xam ne yu ci bari damay wax ma gis tekki sama bët. Man ku ma topp joxoñ la ni la yow la, bu yeboo ñëpp ni yow la. Man ku ma ni yow la, bu yeboo Sénégal gépp ni yow la, ndax du ma dóor. Man xawma, man du ma dóor. Bu ma doon dóor Wa bi sharafil qur'anil azim. Tant bii di ngeen fi gis ñeneen nit ñu dul ñii. Mais man ñi mat a àndal rek lay àndal, ñi mat a jëflanteel mooy ànd góor ak nawle lay ànd ak ñoom. Bu jeexee jeex na, ñu seeti leneen. Si Malick, yàlla na Yàlla fay la. Di nuyu rakkam, xaritam, soppeem, léppam, di taalibe sëñ Maodo Sy Dabakh. Si li ma lay wax ci sëñ Maodo Sy Dabakh laa la koy ñaan. Nee na bëggul al, kon naa bàyyi loolu te nuyu ko, ziyaar ko. Moom itam wàcc gi mu wàcc lii du li. Barakallahu si Malick, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Lii yëpp dañuy dimbali ci temps bi rek. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla defal la jàmm. Bu ko defee, bu ñu jëlee nuyoo yooyu laf ci nuyoo yu sëñ Ablaye Thiaw muy toog, nga xam ni sëriñ bi moo ñu boole, mu invité ma seen kër, ma ñëw fa, tabarakallahu, ko defal ma teraanga. Ndax man kuñ ma jàppaloo rek ma jàpp ko. Nee naa leen kenn laa mënul bàyyi, mooy ki ma sam papa jàppaloo. Bu nee ma jàppal ma diw, boo ma doon rey du ma la bàyyi. Ndax yenn saa yi nga ànd ak nit mu def la lu jar nga xëy bàyyi ko, waaye da ngay sóoraale kóllëre ga leen boole. Ndax jëmmam ji yu bari boo gisee du ma ko def, image bi mu am ci àddina moo tax. Yu bari man ngay jaay sa ngor, mais boo xalaatee nii waajur wi la jur, boo ko defee di nga ko am naqar, ndax bari na ñu fi jógee naqar moo leen rey, te bëgg mu ko amee ak ci naqaru xolam. Moo tax yu bari ma koy jomba def. Si Malick, jërëjëf. Sëñ Ablaye Thiaw, yàlla na Yàlla fay la. Ñu ngi sëñ Saliou Mbacke Balla Dior, moom it ba nu xamante yàggul, moo wax ko mu ni ma dinaa ànd ak maam Abdou ñëw. Ñoom ñëpp dara indiwu leen fii lu dul cofeel. Bis bi amul parrain, amul marraine, amul invité d'honneur. Tur la rek. Koo gis ma bind ci carte bi invité d'honneur, dama xamul nan lay def ba mu kontaan. Bari na ñu ma def invité d'honneur ñëwuñu, dañ lay woo rek jox la seen gànt, mais danga koy nangu. Su ma mënoon képp ku fi teew ma jàpp sa tur bind sa carte invitation d'honneur, dama koy def, waaye Yàlla dogalul loolu. Ma nuyu leen ñoom ñëpp, ziar leen. Ginnaaw loolu ñu sant ñi nga xam ne nag ginnaaw Yàlla lii bu taxawee am na ci loo xam ni bu ci xaalis duggul mënul dem. Gis nga kurus baax na lool, mais kurus mënul indi xaalis. Waaw, boo ngeen ma dégloo ma firil leen ko. Boo demee ci ki dàq ñaan ci àddina te yoroo dara, nga ne ko damaa bëgg organiser bis, amala lay dig, tante bi dina fees. Mais bu tante bi feesee te yoroo xaalis, kuy am problème yaa ko ëppi problème boo toogee tante bi. Maanaam nit ñi dina way yi dina neex ñëpp yi fi tos, mais doon normal parce que yoroo xaalis. Xaalis lu ko waay mën a amee te mooy lu lew baax na de, dana rafetal dund, dana tax sa dee du ñaaw. Kon mbokk yi, loolu bu ma ko waxee rek am nañu ko moom. Bëgguma di wax tamit ñu ni Pape Moussa day tagge, waaye ku ne sañ na nag ni man kat ñii laa am, ñii lay sant, te boo leen di sant sant fii ak demul bay niroog damu des na.
Kenn nee na Cheikh na Tidiane addil bayaana li ahliha mutasaayifan bil waafidina wa jumlati sukkaani. Ay Cheikh Tidiane, Sëñ Babacar Sy nee na la lawla maqadirul hakimu ilana arafu bima ahwi bi hada shaani. Cheikh Tidiane bahrun tamawwaja qa'ruhu wa yufiidu min idnil muhaymini baari'il akwaani. Ay Cheikh Tidiane, Sëñ Babacar Sy nee na yughni alqawaasida id ataw lilaali'in mutazaa'imi al-asdaafi wal marjaan. Ay Cheikh Tidiane, Sëñ Babacar Sy ne yuuxun badat tughil wara bita'ayunin min kulli naa'in naadirin wal ayaan. Ana ñi bëgg Cheikh Tidiane. Wa tasha'sha'at adwaa'uha wa shu'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaan. Ay Cheikh Tidiane, kam shaahadat aynu al-haqiiqati aynuha wa takassafat an fathihi nuuraan. Haadha alladhi insaanu aynu haqiiqatin mutasarrifan bi haqaa'iqil irfaan. Haadha alladhi قد نال رضوان العلي بمنزل الآيات والقرآن. Ay Cheikh Tidiane, هذا الذي كان الممد وحائلا بيت الولاية. Cheikh Tidiane yaay بيت الولاية. Cheikh Tidiane yaay بيت الولاية، فاتح البيبان وحوى بمرضاة العليم بسبعه من مقتضى القرآن والفرقان. Sëñ Babacar Sy mooy way Cheikh Tidiane. ختم الولاية ما خفا أمر به، ختم النبوة جده والعيان. هو مجمع البحرين عين عناية بوراثة من منحة الرحمن، وتواترت رتب له من بعد ما رتب بلا حصر ولا كتمان. Ay Cheikh Tidiane, هو أحمد بن محمد نجل الولي المختار نجل الجد أحمد داني. Xanaa tant bi amul ku bëgg Cheikh Tidiane. هذا سليل محمد ذا سالم حقا أبوه وقدوة الأزمان. Ay Cheikh Tidiane, هو قدوة، هو رغبة، هو عمدة، هو عهدة، هو تحفة الإخوان، هو رحمة وهداية وكفاية ومزية ونحلة الإنسان. قد قصه المولى طريق الشرات يكفي السلوك به عن البرهان. من كان يدخل ينال بشرات من غير حد لا ولا ميزان. فصلاته بصلاته دامت على عين النعيم وسيد الأعيان. وراد ورد معينه لا تتجروا والأجنبي وأخ بها سيان. Ay Cheikh Tidiane, أصفى الكريم له الخصائص نعمة فلنا من المولى باللطفان. Ana ñaan ñi bëgg Cheikhna Tidiane. حاشا يؤم المرء كان يؤمه لخسارة عن ظفرة بدمان. Ay Cheikh Tidiane, ولقد يممت جنابك السامي على حاشا يضام ملازم الأربان. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, يا شيخنا يا أحمد التجاني، قطب الوجود والنعمة الأكوان، يا أيها التاج السني وبرزخ الأقطاب والمكتوم عالي الشان، يا غنيتي يا بغيتي يا منيتي، فأنا المتيم إن عرفت كفان، فأتيت أضواء الجنان مهيم نحو العراج ممارس الأسجان، فلك الوصية بالنبي أوصيتها لتحرز الشيطان بمنزل الآيات من قرآن. Ñu jéggalu bu baax.
Macha Allah. Sam, yal na Yàlla fay. Oh. May leen ko ndox.
ولا العيون ولا تناله الآفات ولا المنون، الذي أنزل الكتاب المكنون وأرسل السحاب الهتون وأخرج غتب السمال من يابس الوسون وخلق الإنسان من صلصال من حمإ مسنون. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. والصلاة والسلام على أشرف الخلائق يوم ينفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون، وعلى آله وأصحابه أبواب الفنون ما أنزل في حقهم ولقد فصلنا الآيات لقوم يعقلون. أما بعد، فيا أيها الناس، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تعاقبت حركات الكون وسكناته رجالا ونساء كبارا وصغارا ما دام نجم يجري وظلام يسري. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi waa kër Cheikh El Hadji Malick. La in halaka alxaaju almumajjadu Malikun wa saara dafina fa innahu gayru haaliki. Lu tax gadan taarikan man kaana fi lmajdi mislahu, kon wa ma maata maytun taarikan misla Maliki. Macha Allah, taxaw ngeen seen taxawaayu maam, juzitum kufitum.
Li Chérif bëgg a wax.
Sëriñ bi nee li Chérif bëgg a wax nee bi Cheikh Seydi El Hadj Malick génne àddina, boroom xam-xam yépp dañoo dajaloo wax ni nee ponk bi téewoon sunu diine dem na, kin doon leerloo ci xam-xam dem na. Waaye Alxaaji Mansour ni leen nee taribal fu aadu mufaariqal ahzaani min lazzatin, ne bàyyi na fi Sëriñ Babacar Sy, Alxaaji Mansour, Alxaaji Abdul Aziz, Alxaaji Habib. Kon Xaaji Malick demul. Jërëjëf Chérif Wassé.
Bii firi bayt bi rek la firi ba tabarakallah macha allah. Kon juzitum ko fiitum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Lii nag lu yàgg la suñu diggante, ndax sama maam ba mu ñëwee dafa bind seen maam lettre: ila faiqi al aqraani maliki dahrihi yaudu salaamu taaba laysa lahu xaddu. Dem ba ci biir ne madaarisuhu fi l ilmi ayu madaarisin wa awraaduhu fi zikri ma misluha wird. Daaray Seydi Xaaji Malik ci xam-xam amul benn daara bu mel ni moom. Wérdam aussi nga koy wérd, amul benn wérd bu mel ni moom. Loolu la sama maam wax Cheikh El Hadji Malick. Cheikh El Hadji Malick moom itam tontu ko: salaamun aleykum hajju l ishq wal widdu qad xata qadran dunahu lmisku wal wardu juzitum kufitum ala bayta rasulina fa minkum xatta alxayraati walrushdi walsaadu walam tasalu ajran min tabliigi nicmatin siwa alxubbi fi lqurba wa zaatala aljaddu aya saadu saadu diini shamsu zamanihi fala zaala yarwi min manahilika alwurdu. Kon loolu moo dox suñu diggante. Waa kër Cheikh Ahmadou Bamba aussi loolu moo dox suñu diggante. Fa tabarakallah, sama maam da ko ne: fa yaa ajaban baabal mataabi mufattixun li kulli muridin raama minhum jiwaara. Man Cheikh na Cheikh Saad bu jaaxle na, ñu ne ko lu la jaaxal? Mu ni buntu texe ubbil nañ ko bépp taalibe bu topp ci ginnaaw Serigne Touba. Serigne Touba moom itam ba mu ñëwee moom la njëkk a tontu, jël raa bi Cheikh na Cheikh Saad bu mujjee cas raa ba ne radet na, maa ngi dellu tontu man Cheikh Ahmadou Bamba ilaa ñeel ki nga xam ni saytuhu cosaanam xablu daara jiitu na àdduna, wa fii xëyni taslimi te jamono ji ma koy nuyu yunawwiru daara mooy leeral jamono. Salaamun maa ngi nuyu ala saadin Cheikh na Cheikh Saad bu saidin kii chancel mubajjalin ki Yàlla berndeel, yukrimuhu alqaasi wa man kaana Jaara, war na koo màggal alqaasi ku sori, wa man kaana Jaara ak ku dëkkandoog moom. Salaamun man sëñ Touba maa ngi nuyu kan laay nuyu? Cheikhu shuyuuxi sëriñu sëriñ si, alladi mi nga xam ni lahu maqaamun rafiun am na maqaame bu kawe, wa huwa laysa yubaara, kenn du dab maqaama bopp. Pape Moussa maa ngi lay nuyu, macha allah. Sama teewaay fii ñaar la, ma la ko waxee temps yëpp maa ngi feebar depuis altine ba vendredi soir laa doog a dem école. Kon xam nga te ren maa ngi def bac, waaye maa ngi sant Yàlla. Yow ba ma woowee li ma la wax, bu ma doon raam sax dinaa raam dugg si, ndax fi nga toll ci man. Sa jotaay yëpp li tax mu neex ma du dara ku dul jotaayu xam-xam. Heure boo ñëwee kër ga sa toogaay ba keroog ngay jam ci xam-xam ngay wax ak man. Kon kontaan nañu torop. Ah, taar bis bi nag mënul def ku dul taar. Kan lañ ko tuddee? Muhammad عندما ما ارتكب آدم الخطيئة قال: يا رب أسألك بحق محمد إلا أن غفرت لي ذنبي.
sallallahu alayhi wa sallam.
فقال الحق تعالى: وكيف عرفت بمحمد ولم أخلقه بعد؟ قال: عندما خلقتني بيدك ونفخت في من روحك رفعت رأسي فوجدت مكتوبا على قواعم العرش: لا إله إلا الله محمد رسول الله، فعلمت أنه أحب الخلق إليك لاقترانه باسمك. Yonent Yàlla Aadama ba mu tooñee boroomam jaar na fu nekk, Yàlla jéggalu ko. Mu xëy rek ne ko jéggal ma ci barke Muhammad. Yàlla ne ko nan nga xamee Aadama te sàkk gu ma ko, nan nga xamee Muhammad te sàkk gu ma ko? Te Yàlla mi koy posé question bi moo ko gën a xam réponse bi. Aadama ne ko keroog ba nga ma sàkkee ci sa loxo, def ci man ruux gi nga def ci man, dama sigg gis ñu bind ci kaw arsh laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah, ma xam ni kon moo la gënal ci lépp loo bind, ndax li nga jël sa tur booleeg turam. Nan la turu Muhammad di jiitoo Aadama ci xel, nan la koy nangoo? Waaye da ngay dem ci Cheikh El Hadji Malick mun la: wa xalqul axlaaqi baathul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami fi aalami almulki wal arwaaxu taabiatun lirruuxi wal jismi hada gaayatul karami.
المختار في القيل.
أي مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
أبدا واو المختار في القيل.
Bismillah, maa ngi tolloon ci wa xalqul axlaaqi baasul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami fi aalamul mulki wal arwaaxu taabiatun lirruuxi wal jismi hada gaayatul karami. Maodo nee na ndekete yoo wa xalqul axlaaqi, sàkk bi Yàlla sàkk mbindeef yi, Baasul anbiya, yónni gi mu yónni yonent yi, ndekete dara ku dul avant premier pour yëgal ni Muhammad a ngi ñëw. Nga dem ci Cheikh na Cheikh Saad Bou, mu ni: wa tayru al abyadu alladi taqaddama wujuduhu qabla wujudi Adama. Picc bu weex ba Yàlla njëkkoon a sàkk, boobu Adama sax ñëwagul, Yàlla sàkk gu ko. Bopp ba mooy Muhammad, bëtu ndeyjoor ba di Xasan, bëtu càmmoñ ba di Xuseyn, làmmiñam di Aliyin, baat ba di Fatima, nopp ba di Usmaan, laaf ndeyjoor bi di Umar, laaf càmmoñ bi di Abubakrin, dënn bi di ummatu Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, tànk ndeyjoor ba di soxna Khadija, tànk càmmoñ ba di soxna Aïcha. Picc bu weex boobu moom moo jiitu. Kon kan mooy Muhammad? Mahabbatullahi alqaaha wa haybatuhu ala ibni aminatin fi kulli mustadami, ka anna wajhaka taxta naqi badru dujan yudiu multasiman aw gayra multasimin, badrun tatallaa fi badrin fa gurratuhu ka gurrati nasri tajlu daajiya zulami, zukirta bilyutmi fi lqur'ani takrimatan wa qimatu lulu almaknuni fi lyutumi, allahu qasama bayna annaasi rizqahum wa anta xuyirta fi larzaqi walqisami, in qulta fi lamri la aw qulta fihi naam, fa xiiratu llahi fi la minka aw naami, axaaka Isa daa maytan fa qaama lahu wa anta axyayta ajyalan min arrimami, falmawt faljahlu mawtun, fa in utita mucjizatan fabcas min aljahli aw fabcas min arrajami, qaalu gazawta wa rusulullahi ma bucisuu liqatli nafsin wala jaa'u li safki dami, walcharru in talqahu bilxayri diqta bihi zar'an wa in talqahu bilxayri bilcharri yanxasimi. Kii mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad moo gën ci lu Yàlla bind. Ay maamam ñoo gën maamu ku Yàlla bind. Ay njabootam ñoo gën njabootu ku Yàlla bind. Jamonoom moo gën jamono ku Yàlla bind. Ay saxaabaam ñoo gën saxaaba ku Yàlla bind. Xeetam moo gën xeetu ku Yàlla bind. Diine moo gën diine ku Yàlla bind. Téere moo gën téere ku Yàlla bind. Muhammad moo gën ku Yàlla bind. Muhammad moo gën ku Yàlla bind. Wa mablagu lilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Ay saxaabaam ñoo gën saxaaba ku Yàlla bind. Yadullahi maa jamaati. Qaala inna Allaha la yajmacu ummati ala dalala, wa qaala ummati la tujmacu ala dalala, wa qaala yadullahi maa jamaati, wa qaala man xaalafa aljamaata qayda shibrin faqad xalaa rifqata alislami min unuqi.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق، بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Xeetam.
محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
Ko defee rek ngeen jéggal ma tuuti rek, may ma ko rek pour ndax ma mën a eggali benn yoon. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni dégg ngeen histoire Qaabil ak Haabil.
Qaabil rey Haabil. Seytaane bi dox seen diggante ñoom ñaar ba Qaabil rey Haabil mu ngi tudd Haamatu Ibnu Hiim Ibnu Laqis Ibnu Iblis. Haamatu Ibnu Hiim Ibnu Laqis Ibnu Iblis, Iblis ay maamam.
Sët yàgg naa nduru maamam ndekete ko.
Moo dox diggante Qaabil ak Haabil ba Qaabil rey Haabil. Mu def jombe bu rëy boobu, tiit, xam ni safaraan koy xaar. Yonent Yàlla Nuux ñëw, mu dégg turu Muhammad, ne ah kon waajangook naa ko xaar, ñaan Yàlla pour Yàlla may ko gudd fan. Ibrahima ñëw, mu dégg turu Muhammad, Moussa, Daouda, Souleymane, Yaqub, Yusuf, yonent yi fi jaar yépp, ku ñëw mu dégg turu Muhammad, daal ne kon kii rek moo ma mën a génne ci njombe boobu. Muhammad judd, mu ni tekk. Muhammad di jaabante, yónnee guñ ko, mu ni tekk. Nubuwa bi ñëw 40 ans, muy xaar. Muhammad jóge Màkka dem Medina, bis rek yonent bi toog ba an am ku ne assalaamu aleykum rek, yonent bi ne sawtu jinni yi, loolu de baatu jinne la. Umar ibn al-Khattab ak saxaaba yi, xoolal saxaaba yi ni ñu teddee woon. Saxaaba yi, danger bu doon ñëw na jiitu ci ñoom, waaye du egg ci Muhammad. Ñëw ci bunt bi ne ko yow la kan? Mu leen man la Haamatu Ibnu Him Ibnu Laqis Ibnu Iblis. Luy sa tànk? Muhammad laa soxla. Loo koy doyee? Seen yoon nekku ci. Waaw, seen yoon nekku ci. Dëgg dafa baax, donte sax ci seytaane. Mu ñëw ci Muhammad, Muhammad ne ko lu nekkoon say tànk? Mu ne ko d'abord maa ngi lay jottali yonent nuyoo yonent Yàlla Nuux, di la jottali nuyoo yonent Yàlla Ibrahim, di la jottali nuyoo yonent yi fi jaar yépp, dégg sa tur. Xanaa du Yàlla wax na la ci Alquran Qaabil ak Haabil? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maay seytaane bi doxoon seen diggante, yaakaaruma kenn ku dul yow. Muhammad ne ko tàllalal sa loxo, mu tàllal loxo. Mu ne ko tuubal, mu tuub. Mu ne ko Yàlla jéggal na la. Waykat ba ne haamatu jinniyun ata xayral anam aqra'ahu an ba'di lambiya salaam wa saala listigfara minhu id xadar fi qatli habil ibni adama al abar wa qad ataahum fi xilaafati Umar fantaxabu id zakaru xayral bashar. Kooku mooy Muhammad. Yamul foofu, yonent bu Yàlla yónni musoo am fit laal ci li Yàlla wàccee sëf Muhammad. Julli gi ñëpp fonk, nga xam ni boo ko defulee sa diine matul. As-salaatu imaadu diin. Julli boobu Muhammad da koy def nu mu ko neexee te kenn mënu ci dara. Nit ñëw na ci moom ne ko bëgg naa dugg ci sa diine bi, mais à une condition, julli gi laa mënul, këpp këppal gi daal daf may sonal. Boo d'accordee ñaari ràkk fajar, ñaari ràkk tisbaar, ñaari ràkk timis, tàkkusaan, ñaari ràkk timis, ñaari ràkk gee, sa naafila yi sax dama ko waxul ndax loolu duma ko def. Muhammad ne ko d'accord naa, tàllal sa loxo, mu tàllal loxo, mu ne ko accepté naa ko. Waykat bi ne wa linnabiyi an yaxussa man yurid bima yashaau min sharaai ilmajid kama ata anna annabiya qabila li rajulin ata fa aslama ala an la yusalliya siwa ithnatayni min salawati alfardi duna mayni. Kooku mooy Muhammad. Yàlla ëlbatiku defal ko lu mu deful benn yonent. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Booy maye di ngistal, sa maye baaxul. Booy julli di ngistal, sa julli baaxul. Mais jullil ci yonent bi, dem ci mbedd yi di ko ngistal, Yàlla nangul la ko. Inna sawaaba lissururi sadaqa laysa riya yubtiluhu fa xaqiqa kaza salatuna ala nabii takrimatan lil Mustafa al mardi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Alphonse de Lamartine da koy xool ba mu yàgg ne ko si la grandeur du dessein, la petitesse du moyen, l'immensité du résultat sont les trois mesures du génie de l'homme, qui osera humainement comparer un grand homme de l'histoire moderne à Mohammed? Il était César et le pape réunis en un seul être, mais il était le pape sans avoir les intentions du pape et César sans avoir les légions de César, sans armée, sans garde du corps, sans palais, sans revenu fixe. S'il y a un homme qui a le droit de dire qu'il règne par la volonté divine, ce serait Mohammed, car il a tout le pouvoir sans avoir les moyens. Kooku la waa Quraysh dajaloo woo Hassan ibn Sabit ne ko dañoo bëgg waa ji sonal nañu, xasal ñu ko. Mu taxaw ci mbedd bi di xool fan la Muhammad, musta gis Muhammad. Dajale nañu xaalis jox ko, mu taxaw ci mbedd bi di xaar Muhammad ne tëll pour mu xool dara ci ñaawam fu mu ko mën a jaar xasee ko. Jékki-jékki waa ji na tëll, leer ba jàpp ko, mu fatt bëtam rek wutali waa Quraysh, delloo leen seen alal, ne leen ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Lu xew? Mu leen ki ngeen ma wax ak waaja du benn de. Lamma raaytuhu anwaaruhu sataat wadatu min xiifati kaffi ala basari xawfan ala basari min xusni suratihi falastu anzuruhu illa ala qadri ruuxu min annuuri fi jismin min alqamari ka xilyatin nusijat min al anjumi zuhri. Ki ngeen may xasloo xam ngeen kan la? Ñu ne ko déedéet. Mu leen ba ma ko gisee dama nëbb samay bët ndax leer bi laay bañ mu yàq samay bët. Koo xam ni sa jëmm leer la, sa ruux leer la, sa jëmm weer la, kooku nan la leen di xase? Moo tax keroog ba mu génnee àdduna ñu dagg ko rek, ñu ni Muhammad dee na. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad dee na. Ba ñu waxee loolu, Umar jël yatam, ku ne Muhammad dee na ma dóor la ba nga dee.
Abubakar ci teey ba, ci dal ba, wutali néegu yaay Aïcha, ñëw tiim jëmm ju sell ga, ne ko maa ngi wàcc Yàlla ne benn naqar la Yàlla bindoon ni di nga ko mos, muy dee. Ginnaaw loolu dootu amati dara la metti. Tourné ne woon man kaana yacbudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yacbudu Allaha, wa man kaana yacbudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Umar daanu, daanu, tànk yi mënatul, mu daanu. Wa man kaana yacbudu Allaha fa inna Allaha xayyun laa yamut, mu tëdd, daanu ci premier bi, deuxième bi mu tëdd, tari aaya ba: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum, wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Umar jooy, jooy, xam ne jëmm ja dem na. Mu jekk ba mu yàgg ñu téye ko, mu wutali place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw jàkkaarloog yonent bi ne ko: laysa albukaau wa in utilu bi muqni'i, alxatbu a'zamu qimatan min admu'i, tallahi tallahi ma jaara alzamanu wala i'tada bi ajalla min zaaka almusaabi wa awja'i, fuqida annabiyu fa azlamat kullu dduna walxuznu xalla bi kulli qalbin muja'i, ma zaala bilqur'ani fiina haadiyan yahdi al anaama bi nuurihi almutasha'sha'i. Damaa soj, damaa grippe, budul woon loolu ma continuer. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.